Alhamdulillahi rabbil alamina arrahman arrahim maliki yawmi ddin wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin bahjatil kawni waddiyai sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajmaina. Ya himmata seexi uhduri lana bi hadha almahdar waltatu fi binazratin tati lana bi zafar. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Wa sababatu Ansaaru Diin, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, di leen ndokkeel. Ñu fas yéene del si haat ak yéen ci kartan ak Yàlla ci dars bii di Seyru Qalbi. Ñu baaxoo ko ànd ak yéen aljuma ju jot ci waxtu wi. Ñu ngi woon ci njëlbeen ak téere bi muy harfu alif. Ñu ngi taxaw woon ci baay di wax ne wa innaka xayru naasi min xayri ummatin ila xayri mawlaaka daawta muammima. Foofu lañ taxawoon. Ñu wéy ak yéen ba tey. Baay mu ne yonant bi sallallahu alayhi wa sallama fa suttal wara abdal ilahi fa fi ana liwal hamdi fi kafayka ala wa azama. Baay mu ne yonant bi sallallahu alayhi wa sallama fa sutta kowe nga, fa sutta féete nga kow alwara mboolem mbindee fii, abdal ilahi, yow mi nga xam ne yaay Abdullahi. Ce dégal Cheikh Ibrahima mu ne yow mi nga xam ne yow yaay Abdullahi, yow féete nga ñëpp kaw. Kon kay ndekete di xoote xoo ay man may mahdi yu, man may nangam. Mu ne loolu ndax am na njëriñ? Nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam maqaama bi nga xam ne moo gën a kowe ci maqaama yi ko Yàlla tuddee, jaam la ko fa tuddee. Subhaanallazi asra bi abdihi layla. Xoolal yonent Yàlla Isa ba nga xamee ne mu ngay wax ak nit ña di teggi tuuma lu mu wax: inni Abdullahi atani alkitab wa jaalani nabiyan wa jaalani mubarakan aynama kuntu wa awsaani bi salati wa zakati ma dumtu hayyan wa barran bi walidati. Kon nga diggee ci ne kon maqaam ak Abdu moo gën a foor mboolem lu nit di umbu uyoo. Kon kay jamono mooy dem rek bo nit bañ a xam tolluwaayam, nit bañ a xam li ko Yàlla jox, muy oote hoo naan man may mahdiyu, man may nangam. Nañ moytu loolu, ndax Alquran dafa wax ne li kulli qawmin haadin. Ñu nekk rek am na ñoo xamante ne ñoom ñooy seen haadi, seen mahdiyu. Mahdiyu mooy koo xam ne day ñëw jamono di gindiwaate. Léegi nag saytaane yi am nañ mahdiyu, bandi yi am nañ mahdiyu, ñiy def lu bon am nañ mahdiyu, waaye Yàlla nag am na mahdiyu boo xam ne mahdiyu laay, mahdiyu laay doon boo xam ne Yàllaa koy xebal. Ndax ñiy oote hoo mahdiyu yépp, ban mahdiyu lañ ci mahdu yi? Mahdiyu bi nga xam ne moo ñëw pour gindi nit ñi de, ay doxalinam du wute tar ak doxalinu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon li tax ñu indi loolu mooy nañ sax ci nekk jaam ak Yàlla, nañ sax ci nekk jaam ak Yàlla, nañ sax ci nekk jaam ak Yàlla. Ndax baay bi muy tagg yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci maqaam ak Abdu la ko taggee. Kon mu ngi noonu. Kon ñu dem. Baay mu ne fa sutta kowe nga alwara mbindeefi abdal ilahi, yow mi nga xam ne yaay jaam ak Yàlla bi, safiana, yow mi nga xam ne yaa aji ramu suñu ce. Baay mu ne yaa féete kaw ñëpp, yow mi nga xam ne yaay Abdullahi. Kooku mooy kan? Baay mu ne safiana mooy ki nga xam ne moo ñuy defal intervention, ndax ki nga xam ne moo ñuy ramu. Bu fekkee baat ramu bi dina jafe ci ñenn ñi, mooy ki nga xam ne mooy def intervention keroog ci kanamu borom bi. Lu tax loolu Baay Ñas mu ne liwal hamdi fii ka fayka ala wa azama. Liwaul hamdi, drapeau ak sant Yàlla bi. Bu bés pencee benn drapeau rek moo fay folote, muy drapeau sant Yàlla bi. Ku ko yor, Baay Ñas mu ne fii ka fayka mu ngi ci sa ñaari tënk yooyu yonant bi. Ala drapeau bu kowe kowe boobu, wa azama, te moo gën a màgg ñëpp. Mu ne yonant boobu moo gën a kowe ñëpp te moo gën a màgg ñëpp. Kon drapeau sant Yàlla bi moom moo ko yor ci ay loxoom. Ñu ne Baay loo wax? Baay mu ne li zillika yawi al anbiyaau wa kulluhum yaraka abban lil kulli awfa wa arhama. Mu ne li zillika, wala dangay jël bale. Baay mu ne yawi dina laqu al anbiyaau yonant yi wa kulluhum ak mboolem mbindeef yi, li zillika ci sa ker wi. Ce mu ne bu bés pencee ba yonant bi yor drapeau bi di ko folote, mboolem yonant yeeg seen njaboot yépp ci ron ker ak yonant bi la ñuy keru. Mu ne su boobaa yaraaka dinañu la gis, abban ngay bàyyi lil kulli ñeel mboole seen.
Aw fa baay bu mot baay, wa arhama, te baay bu bari yërmande ci njobootam gi. Mu ne bu bés pencee dinañ gis mboolem al anbiya yi ak yonant yi ñu laqu ci keroog yonant bi. Mu ne keroog la ñuy gis yonant Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy baayu ñëpp, baay boo xam ne moo gën a mot ñëpp, moo gën a bari ñëpp yërmande. Ci la baay waxee ne wa jaahun ka hada lam yadiq an qadimihi fakun li safian bal ajirni takarruma. Bi baay waxee dayo boobu ci yonant bi nag, ci la waxee ne fa jaahun daraja ka haza bu tol ni bu yonant bi sallallahu alayhi wa sallam lam yadiq du xat mukk an qadimihi ci ab jaamam. Ku am daraja bu tol ni daraja ab yonant bi sallallahu alayhi wa sallama, boo amee bokk néeg bu góor ci sa buntu bi, mu ne kooku sa daraja bi du xat ci moom. Moo tax baay ne ko fakkun nekkal lii ñaal ma safiyan di aji ramu suma, balli xew daal ajir nii laq ma takarruma nga teral ma. Baay ne fakkun yal na nga nekk yow yonant bi sallallahu alayhi wa sallam lii ñaal ma safiyan di aji ramu suma, buñ demee ba ca bés booba nekkal di ki nga xam ne yaa may ramu, bal li am kay ajir nii nang ma laq, maanaam indi ma foo xam ne laqoo fa kenn, takarruma nga defal ma ay teraanga. Moo tax baa ngi wax radiallahu anhu mu ne iza stawjaba al quddaamu itqan muajjala la da sey bi aju anna het ki taxattama. Mu ne iza stawjaba su sakkoo am, iza stawjaba su sakkoo waral al quddaamu bokku néegi yépp xetqan ak gorel muajjalan bu ñu gaawee, maanaam buñ demee ba bés penc bi nga xam ne mbooleem bokku néeg ak yonant bi soxla nañ yonant bi gorel leen ci lu gaaw. Baay mu ne la daa sey bi ñaal na borom ba bejaaw ba, ki nga xam ne borom bejaaw bi la muy moom Cheikh Ibrahima. Mu ne ah juumaa ngi yaakaar an na xetqi ne sama gorel de taxattama war na. Buñ demee bi nga xam ne bokk néeg yëpp ñu ngi laaj ku leen gorel, mu ne ñaal na borom bejaaw bi muy bàyyi, mu nga yaakaar ne moom di ko gorel ko war na nag jot na. Moo tax mu ne fakun lii rasulal alamina muhammada fa inni qadimun asa fika muhayyama. Bàyyi ne fakkun nekkal lii ñaal ma rasulal alamina, yow mi nga xam ne yaay yonant ak alam bi. Xanaa dafay tolloog ayab alquran ba, wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamina, loolu la ko Yàlla waxoon. Yàlla ne yonant bi yónni wu ma la lu duhul rek nga yërmande ñaal mboolem mbindeef yi. Wax naa leen keroog alamina bi mooy alamul insi wal alamul jinn, ndax Yàlla dafa yonant bi ne ci alquran ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liyabuduni, nit ak jinne binduma leen lu duhul ñu jaamu ma. Kon bu Yàlla waxee yonant bi ne ko yónni wu ma la lu dul nga yërmande ñaal alam bi, alam boobu danga ciy gis alamul insi wal alamul jinni. Moo tax bàyyi ne fakun nekkal lii ñaal ma rasulal alamina, yow mi nga xam ne yow yaay yonant ak alam bi, muhammada, yow mi nga xam ne yaay ku ñu sant ka. Xam naa déedéet bu ko ndigal li maye xoon ñu wax leen kuñ sant ki mooy kan ak ñan ñoo ko sant. Baay mi xam yonant bi dëgg moo tax mu taggoon ko ca taggub xaqiiqa, wax ko ne ko Muhammadu ruuxul jismi wal jismu ahmada. Muhammad dëgg mooy ruuxu jismu yi, waaye jismu mooy Ahmad. Loolu du waxuk darsa ñu dem. Moo tax bàyyi ne fa inni naka man xadimun bëkk néeg la aasa dund na fii ka ci yow yonant bi muhayyima, maa ngi gëlëm ci sa jëmm ji. Mu ne maa ngi dund ci sa man, maa ngi dund rek di bëkk néeg boo xam ne maa ngi dund ci sa jëmm ji di aji gëlëm ci yow rek. Kooku mooy Cheikh Ibrahim Rasul radiallahu anhu. Moo tax mu ne fa kun li rasul al alamina muhammada fa inni qadimun aasa fika muhayyama. Ci loolu la baay di waxee ne yonant bi ataytuka sarqan summa kahlan wa innani ataytuka sayqan la yazaalu mutayyama xaraami wa tayaami wa wajdi rufqati wa qad baata sihri an siwaaka muharrama. Baay ne yonant bi ataytuka dikkal naa la sarqan bi ma nekkee waxambaane. Kon na waxambaane yëpp déggee ne bàyyi sanku doxoon dundam bi, ndax dundam bi yëpp ci yonant bi la koy defoon. Mu ne summa kahlan ginnaaw gi ma nekkee majuus. Majuus nag ci ñi ko xamut mooy bi ma demee ba nekk ci njigir. Xam naa loolu baatu olof yi ñoon la ñuy wax njigir. Kon njigir yi nañ ci déggee ne képp kuy roy bàyyi te toll ci jamonoy njigir na nga xam ne bàyyi sanku doxoon dundam bi lépp yonant bi la ko joxoon. Mu ne ataytuka sarqan bi ma nekkee waxambaane dikkal naa la, summa kahlan gannaaw bi ma nekkee majuus. Wa inna nii naka man Baay Ñas ataytuka dikkal naa la sayqan maa ngi nii nag nekk ak paa. Ndeysaan bi ma nekkee jeune ñëw naa ci yow, bi ma demee ba nekk demi paa dikk naa ci yow.
Mu ne waaye tey jii may wax ak yow nag, dikkal naa la ne maa ngi ni nekk paa bu màgget, ndeysaan. Mu ne laa yazaalu mutayyama, waaye loolu li muy bëri yëpp nag mosuma dañ rek di la jublu yow, di jublu ci yow, di la sopp. Cey, kooku mooy Baay radiallahu anhu. Moo tax Baay mu ne xaraami mbëggeel sama wa tax yaami ak suma ngele mande bi wa wajji ak sama njaqare gi, rufqati ñooy sama xandandoo. Sama cofeel geeg sama ngele mande geeg sama njaqare gi moom laa def xandandoo. Waqat baata fanaan na siiri woy suma siwa muhraman di aram han siwa ka ci kudut yow. Ce Baay mu ne sama mbëggeel geeg sama ngelemande bi ak sama njaqare gi moom laa xandal bi may ñëw ci yow. Waqat baata fanaan na si iri sama woy yi muharraman di haram han siwa ka ci kudut yow. Man Cheikh Ibrahima ma jël sama xalimba bi fanaan di tagg keneen kudut yow yonante bi. Baay mu ne loolu dafa haram de. Ce kooku mooy Cheikh Ibrahima radiallahu anhu. Li firndeel loolu moo tax mu ne ilayka wa illa farakaibu lam tasir lisaaniya talqun fiika wal kullu nuwama. Kooku mooy Baay mu ne ilayka maa ngi nii dox jëm ci yow yonant bi, wa illa saa bu ma takkoon sama gawar gi dox jëm ci keneen ku dul yonant bi, farakaibu ya lam tasir, mu ne sama gawar ga du dem. Xam nga loolu lu muy tekki? Baay mu ne man yonant bi rek laa dégmal, su ma jubloo feneen fu duhut ci yonant bi, su ma waree oto du dem, su ma waree su ma fas wi du dem, lu ma gawar gu ma taal jubal ko feneen fu duhut ci yonant bi rek mu ne du dem de. Xanaa loolu dafay méngoo gawar ak Abraha ba. Abraha bam jógee ne dafay mabbu ji Kaaba ba, te fekk na ki nga xam ne mooy tax Kaaba bi sell jub jot na pour mu ñëw àddina. Bam daqee gëlëm ba, gëlëm ba dafa bañ ne du jublu ca Kaaba ba. Bu ko jubalee Saam mu daw dem, bu ko jubalee Yaman mu daw jëm, waaye bu ko jubalee ci Kaaba bi rek mu goor bañ ne du dem. Looloo daloon gawar ak Cheikh Ibrahim. Cheikh Ibrahim mu ne aw ma beneen jubluwaay lu duhut ci yonant bi, su ma jubloo feneen ci yonant bi rek gawar gu ma war du dem. Mu ngi noonu mu ne ilayka ci yow laa dox jëm, wa illaa sudut loolu rek faraka ibu ya suma gawar gi lam tasir du dem. Lisaaniya suma lameñ bi talqun maa ngi ko boyal fii ka ci yow, wal kullu fekk mbindee fi yépp nu wama ñu ngay nelaw. Te mu ne maa ngi jël sama lameñ bi rek boyal ko jëmale ko ci yow ci jamono ji nga xam ne mbindee fi yépp ñu nga tëdd di nelaw. Ci la waxee ne bi gaanata wal ahya ruqudun walam yazal fu aadi bi turbil hasimi muxayyima. Cey bàyyi mu ne bi gaanata ba ma nekkee Gana, dafa tukki woon dem Gaana, wal ahya mbindee fi yépp ruqudun ñu nga tëdd di nelaw, waaye walam yazal mosul deñ mukk fu aadi xol suma xol bi mosul deñ mukk muxayyiman di jeneer bi turbil hasimi ci suuf ak yonant ba. Mu ne mu ngi dem Gaana, mu toog ba diggi guddi fekk mbindeef yépp ñu ngi nelaw. Mu ne waaye man sama xol bi mosul jóg ci di jeneer rek suuf ak yonant bi alayhi salaatu wasalaam. Maa ngi Gaana waaye sama xol baa ngi ca Medinatul Munawwar fa nga xamante ne mooy suuf ak yonant bi alayhi salaatu wasalaam. Ah, xanaa moo taxoon mu wax ne huwa akli wa sarabi wa huwa diini wa jinaani. Cay Baay Ñas radiallahu anhu, kooku mooy Baay. Moo tax Baay mu ne bi gaanata wal ahya ruqudun walam yazal fu aadi bi turbil azimi muxayyima. Baay mu ne uqaatibuhu maa ngi wax ak yonant bi bi shi'ri ci ay woy, wal qalami maa ngi bind ak sama xalimba yi, allazi woy ak bind ci xalimba yooyu nga xam ne yuqarribu dinañ jegel aqsa lu sori woon. Su ma nekkee di tagg yonant bi maa ngi wax ak moom nag ci sama woy yi ak sama mbind yi ci sama xalimba bi. Mu ne woy ak mbind yooyu ci suma xalimba bi yuqarribu aqsa dina jegel loo xam ne lu sori la woon, dina ko jegel. Ñu ne bàyyi la wax, mu ne maa ukinnu mutarjima, bàyyiwuma dara nag, dara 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 lu ñu waroon wax ci yonant bi rek lu duhut ne man wax naa ko man Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu. Kooku mooy Baye. Xam naa fa la ñuy taxawal dars bi incha allah bu ñu Yàlla indi haatee nag ñu ngi dem nag ci Baye di wax ne bi barrin wa bahrin qad baastu madaihi wa zal yawma asdu fil hawa mutajamjima. Kon dars baa ngi noonu waa sababatu Ansaruddin. Baye a ngi wax rek ne uqaatibuhu bil sirri wal qalami alladi yuqarribu al aqsa ma uqinnu mutarjima wa aqiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamina.